Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV. Bu ñu sukkandikoo ci daayira Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, joxe na ndigal ngir julli korite gi ñu war a amal suba incha Allah, ñu amal ko 10 heures ci suba, maanaam 10 waxtu ci suba, di ko amalee ci jullikaay bi féete penku jumaa ji. 10 waxtu ci suba, maanaam 10 heures, ci la ñuy amal julli korite gi fii ci Touba, ci jullikaay bi féete penku jumaa ji, bu 10 waxtu ci suba jotee. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV. Bu ñu sukkandikoo ci daayira Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, joxe na ndigal ngir julli korite gi ñu war a amal suba incha Allah, ñu amal ko 10 heures ci suba, maanaam 10 waxtu ci suba, di ko amalee ci jullikaay bi féete penku jumaa ji. 10 waxtu ci suba, maanaam 10 heures, ci la ñuy amal julli korite gi fii ci Touba, ci jullikaay bi féeteeg penku jumaa ji, bu 10 waxtu ci suba jotee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.